Kon day wa ja'altuhu baynakum muharraman kon fala tazalamu. Suñ borom ne yéen samay jaam, man mii seen borom dama araamal ci sama bopp sa ak tooñ, araamal ko ci seen diggante, kon bu leen tooñ. Wax ko ci alxuraan lu baree bari. Kon inna Allaha la yaslimu naasa shay'an walakinna naasa anfusahum yaslimuuna. Kon suñ borom ku bañ ak tooñ la. Suñ borom waxoon nag bañ gi bañ ak tooñ muy doon bañ kuy feeñal ñaawteef ci ku mën a doon, rawatina ab jullit. Ndax yonente bi dafa waxoon sallallahu alayhi wa sallam, man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyukrim dayfahu. Ku gëm Yàlla gëm bis penc, waxal aw yiw ta noppi. Moo tax borom bi waxoon ne inna lasina yuhibbuna an tasal fahisatu fi lasina amanu lahum asabun alim fi dunya wal axira. Suñ borom tëkku na ñi nga xam dañuy feeñal aw ñaawteef, mbugal mi ngi leen di xaar ci àdduna ak ci àllaxira. Kon jullit bu mën a doon su gëmee boromam lu muy feeñal lu ne aw yiw rek la war a doon. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul waxoon nañu ne jàmm nga am ko ci àdduna ak àllaxira ci yii rek lay tegu. Da nga yéene aw yiw, nee di wax aw yiw, waaye taqoog jëf yiw yi mooy wa qawlil xayri wa fi'lil xayri wa mulaasamatil xayri. Daan ne yii ma la wax ne waxat jumiat fii baytin waahid, boole nañ ko ci benn bayit. Wan bayit la? Mu ne in wi waqul wa afxal walaasim taslimi mukarraman raamal ula bi kalimi. Kon ñettim la digal yépp mooy lam doon dikk mbokk ma na ko ki koy jàmbat jafe-jafe àdduna, suñ bi na ko jëlal aaya bi, yaa ayyuhal lazina aamanu urku'u wasjudu wa'budu rabbakum waaye waf'alul xayra kon la'allakum tuflihun. Kon sëriñ bi lu ci baree bari kum daa jëflante ci alxuraan rek la daa dellu ak sunnaas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Daa tee dellu daan ne yow doomu aadama, tahir fuaadaka min arrasaili waaye wa xillihi bi afdali fadaili, na nga laabal sa xol ci ay caay-caay. Kon nit ki bu bàyyee mbir da nga naan ko jàppal ci mbir, bàyyi li jàpp lii. Kon sa bi na nga jël takkaay li gën ci takkaay li mooy lan ak ngëneel. Del jëf aw yiw ku mën a loon ko ne seetal la war ci seen diggante mu di li gën nga jëflanteeg moom. Loolu nag suñ ko waxee xel day dem ci kàddu yoo xam ne yi dafa ñëw ci sunu mbokk, sunu maam, sunu lépp, bàyyi ko ci Sëriñ Amsatu Mbakke moom Sëriñ Abdou Lahad.
Dafa am ci bokki sëriñ bi koo xam ne sëñ bi daan def at mu jot mu yebal maam Cheikh Ibra wala sëñ ma Ndumbe mu sàkkital ko këram, defal ko dund.
Waaw.
Mu ni sëñ bi nag li nga nu defal ban mën ko da nga ko war a defal.
Wax ko.
Mu wax ko sëñ bi, sëñ bi ne ko àlli suñu borom laa yor te day jaay moom ma ko, yéene naa ko la na waaye mënuma ko ndax àlli suñu borom laay. Bañ ko waxee kilifa go mu ñëw ci sëñ bi, sëñ bi nu la yëkkati bi sëñ bi ñëwee sax daa wàcc basan gi toog ci suuf, ñu seq basan gi ñoom ñaar di waxtaan. Sëñ bi ku la yëkkati moom nanga dogalu suñu borom moo ma andi fii, ma bëgg a jaayanteeg jox la sama bopp. Mu ne ko pays suñu borom fa ma dem gis naa fa sa jëf, waaye nag lii àlli suñu borom Jaay.
jaay.
Mu ne kon nag foog nga submiku bale kër gi, root njaq yi, mu def ko. Sëñ bi ne ko booy dem nag na nga yoon wa nga jaaroon bu ci jaaraat.
Mu jaar ci benn yoon.
Astaxfirullah, dana ko na nga sangoo ji sa kër, na nga sangoo ji sa kër la ko wax. Waaw, ba mu demee avant mu yàgg yóbbaal na lu mat 40 borom kër. Ba mu àggee këram mu ngi ànd ak 313 talibé.
Waaw.
Dëkk ba mu jaaroon bañ koy gane ak ganaar lañ rey, waaye ba mu dëppee nag lañ rey.
Saasa rek.
Ca saasa. Kon ku ñaan ñàkk su ne da ngay am fawul sëñ Tuubaa nag.
Ñoo xam ne day Maam Mor Jaara 21 la fi jógee, di koo xam ne nii ku ñëpp xam la. Soxna Jaara Buso mi ko jur kenn umpule wu ko. Waxuma la soxna Jaara, waaye soxna Asta Waale mi ko jur kenn umpule wu ko, ngir nan mooy jigéen ju mën góor, ndax daaraam la yor di ko jàngale comme ni ko góor ñi doon defee. Kon soxna Jaara lim yor dañ ko cee nampatal mu doon ci mbaax ba mën a am njaboot gu baax. Kon Maam Mor Jaara foofu rek li bàyyi ko. Sàmm bi bu juree doom lam koy yar ci moom mu mën a kari ay xar. Kon Maam Mor Jaara ak borom saam li ñu xam mooy seen famille mbaax lan xamul ak yiw. Ku mel noonu nag su fi dundee 75 at, Yàlla mi mën a def boole ko ak sëriñ bi ak dund, ñu bokk aw tur, bokk ndey ak baay ci yoo xam ne ni xusoo siya la. Ku na xam ne yonent bi sallam ni mu mel xar baax la, waaye nag mbokk mu baax Yàllaa ko def ku mën a doon. Te nit bu fekkee ne baax nga, su baax nga wéree say bokk danañ ko yëg. Ku na xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam baax na ci saaba yëpp, waaye Seydina Ali am na privilège yu mu ko jural lu ko mbokk mu baax di jariñ bu baax. Moussa ku na xam ne Haaruna mbokk mu baax jariñ na ko. Ñun nag buñ gëmee ne Serigne Touba Moo doon yonente yi alayhi salaatu salaam. Même bu mbokkam newoon ci lenn te ni ci diine képp, bu ko joxut boppam dana ko jariñ bu yoree teraangaam. Rawatina nag koo xam ne nii ci alxuraan la nekk ak sunna ak yar nit ñi di leen jàngal ci saara ji, ñu mën a ne nit kii kat ñàkk na lii ngir lan daa joxut suñu bopp Sëñ Tuubaa. Ta nga seede na Sëñ Tuubaa ko seedeel na mboolem pays yàlla yi fekk naa fa sa jëf. Loolu li muy wane ak xabul am na ci jëfam mooy yàlla nangu na jëfam. Naka la ni naka lay yàlla nangu sa jëf te muy lu jafe. Mën ngaa jëf, waaye est-ce que jëf ji sell na? Est-ce que bu sellee ki nga ko defal ndax bëgg na ko? Waaye nag mu ne Sëñ Tuubaa nangu na, nee na ko yàlla nangu na say jëf parce que mboolem pays yàlla yi fi ma def fekk sa jëf. Waaye nee na amutoon ku ko sakketal. Mbokk yi, ku ne xam ne sëriñ daara ba jamono ji wax bul bokk fenn, waaye sëriñ daara bu ma doon musta tumuranke ci ak dog ay dongam. Ñun nekk nañ ci daara ak ñeneen ak ñëpp, ñooy sàkkati, ñooy rooti, ñooy defal lépp suñuy sëriñ. Maam Mor Jaara naka lay goree gal àll bu toll ni diggante Misra ba Mbàkke fii loo fi gis lu ne bu fi Maam Mor Jaara génn woon àllalam Tuubaa lu néew fay des. Waaye nag moom muy ko xam dafa doon jariñ ak jariñ te alxalqu kullum xiyaalullah, yonent bi dafa waxoon njaboot ñëpp mi def yëpp njabootu yàlla lan anfaahum li iyaali, ki leen gënal, ki gënal yàlla ci njaboot gi mooy ki leen jariñ. Maam Mor Jaara xamoon loolu jamono fi mu tolloon mooy ak mbay ak dundal njaboot gi mu ko doon def ci jamono bi mu soxlaa, jamono soxla ci nit ñi dëkk mu jox leen dëkkuwaay. Yàlla dogal nangoob liggéeyam li gën ci nit muy sant barab bi ñu ko defee muy hôpital foofu seen fi ci ak suufam la, hôpital Seexul Xadim bee ci suuf lañ ko def, université bii ci ab gorom la nekk suufam. Kon Maam Mor Jaara wàccoon ak yoonu murit. Ku mel noonu nag wóorte jëf lu toll noonu ay gone yu ndaw koo xam ba nga amee boo amee 60 at la cay teg bariwul, nga wane ne Maam Mor Jaara ànd ak li muy baax baax ak li mu defal yàlla lépp, waaye soxla wutoon, amoon na ku ko sàkketal, bëggoon na ku ko sàkketal, waaye mënu ko am. Indi na ci ñaar muy ñu baax ñu histoire indi, parce que mu xarriqoon yi yàgg na noo indi maam Adama sax ñu ngi nettali ak jaar-jaaram ak dundam ak juddoom li xew ci moom ba ci yonent bi alayhi salaam, rawatina Maam Mor Jaara bi fi jóge 21. Kon dara raw fi li xew mooy nit ñi nan jàng fi jamono toll bu njëkk ay xurafaat dañu dafay jóge, moo tax ñi bëgg a wax te amuñu xam-xam waajalul leen ñu am problème. Gis nga Maam Mor Jaara yàlla dafa dogal alhamdulilahi daal démb nit ñi réeré woon na, waaye tey bi xam-xam xewee sant nañ yàlla lool ngir lan bi gëstu xewee xam-xam xew da dëgg rek dëgg. Buñ fi fekkoon Maam Mor Jaara ñu ne feneen la nekk te mu leer nañu lu yàlla jàngale ci yonente mooy alxuraan ak sunna, ku ci tënk ku mën a doon ku ne yaa ngi ci ginnaaw yonente bi alayhi salaam te yàlla nangu na say jëf. Nit ñi nañuy rafetal, alxuraan dafa ŋàññi lool koo xam boo rafetalee jëme ci moom mu ñaawee jëme ci yow. Alxuraan dafa wax ne lii maa ngi koy bàyyi loo xel suñu am sa kàddu yi na ko bàyyi xel moom Sëñ Abdu Lahat na bàyyi war xel aaya bi laa tattaqisoo bitaanatan min doorikum laa yeloon ko xabaala. Suñ borom dafa wax ne am na ñoo xam ne nii dara du seen yitt ak lu ngeen jëfandikoo ak ñoom, waaye ak yàq rek. Waaw, ak yàq duñ ci gàttan lu mukk, lépp lu jëm ci yéen te muy ak yàq ñoom sawar nañ ci, waaye ak yàq ci la yem ndax leen mën a déedéet waddu ma anitum lim ngéejoo mooy lim bëgg ci ñoom mooy lépp lu leen di sonal, mooy fitna ji mu ñu teg. Ndax am kilifa yoo war a warmaal li mu liggéeyee yoon yi liggéeyal ko doomu jullit ñi, daa julli 100 rakk guddi gu jot. Sëñ Baara rakk bi Sëñ Tuubaa diglee ku ko mën a way nanga ko way, Sëñ Fallu def ko, Sëñ Mor Musaa def ko, moom mooy doom ci mag ci toppaat ci def ko, Sëñ Basiir def ko ci Minanul Baaqil Xadiim. Sëñ Baara dana faqat naa xumaaman jaami'an li fadaayili taqiyan naqiyan taarikan li rasaayili. Imaam yoo xam dañ koo ñàkk, du imaam ji mu ne imaam la ci ngëneel moom lan ñàkk, ku ragal yàlla ku set wecc ci ay caay-caay ci lu yàlla gërëmut. Ca biir way wax Sëñ Baara dafa wax daan ne danaa la wax ak dundam ngir nga bañ koo réer. Yabiitu yusalli suma yusbihu saa'ima waaye wa maa juru illa kamtaari waabili. Na nga xam ne lim saxaloon yéen la, bëccëg gi da koy woor ànd ak mi ngi jàngale, nekkoon ab faqih waaye ab muhaddisun, ku géej woon la ci ilmul hadis lool, bay da ci wéralal nit ñi. Sëñ Tuubaa njëkk a wane ne Maam Mor Jaara ku wér la. Dem na ci Irwaaxu Ndadim, Sëñ Mat Lamin Jàngane ku Sëñ Tuubaa yar la, te moo ko wax moo ne Sëñ Tuubaa ci boppam daana wérlul Maam Mor Jaara ci moom ci alxuraan. Kon Sëñ Tuubaa moo ñu njëkk a wane ne Maam Mor Jaara ku wér la. Sëñ Tuubaa wane ne alxuraan ni mu ci mel ak ni mu ko fonkee, waaye ki ko ci doy ngir moom mu gëm ne fi ne alxuraan mën naa doon toog di ko jàngale, kon Maam Mor Jaara la. Ku mel noonu nag képp kuy wax bu fekkente ne sa xol am na genn ak leer da nga ci rus Sëñ Tuubaa. Beneen ba ci des mooy cité na ci ku mel ni Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibra Fall li taarix nettali li mu seq ak Maam Mor Jaara mooy soxna Cheikh Ibra Fall dafa bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg lépp bokk ci moom, bëgg na ko daa ko liggéeyal. Sëñ Basiru nett na ci Minanul Baaqil Xadiim lu mu doon jox Sëñ Tuubaa bi mu demee ci géej Maam Mor Jaara la ko doon jox, yëmu ci waaye tuddee ko doom muy Sëñ Mbàkke Fall. Kon kooku wàccoon ak moom.
Yëmu ci doyu ko cofeelam tax mu ñëw dëkk seen moom fii ci Mbàkke. Bu dee suñ mënu ba xabaat bokk gu rafet laa moom dëkk ak moom bu wér a wér, ñu seq yoo xam ne nii ñoom xam nañ ko, ñun ñu xam ko. Kon mbir bu xewee boo ci dugal nit ca taarix am, seetal bu baax li ngay wax. Kilifa nag soo bokkee fenn nga am ñoo bokkal, ngay dugg ci biir famille dina attaqué, war ngaa bàyyi xel bu baax na am nga kilifa yow ba pare. Da ngay natt mbub mi nga bëgg a solol nit, nga solol ko sa bopp ba xam nu muy yem ci yow. Am nga kilifa, kilifa ak jàmbur nga ko bëgg a solol, solol ko sa kilifa ba xam mbub ma nan lay demee ci moom ba pare. Su rafetee ci sa kilifa, kon kilifa ak jàmbur boo ko solol du ko mer, du ko metti. Kon nag nañu xam ne Maam Mor Jaara mayetuñ ci jënd jëm ak koo mën a doon nga ciy wax lu safaanawut. Ndax li tax li alerte nag la, waaye suñu ñëwatee duñ indi argument, duñ indi nit aaya, duñ indi addis. Wax ji nit ki wax dañ ko attaqué directement, te luñ ci bañ duñ ko ci bañ. Ndax nit yëfar yi sax Yàlla da doon bañ ñun jullit ñuy ŋàññi seen Yàlla yi, wala tasubbu llaziina yad'uuna ba ni aaya bi jeexee fay si wala xaddoon bi xëyri ilmin. Kon Yàlla day bañ ku tooñ ba nit ki bu dee ak lu mën di gëm bàyyi ko ngëm-ngëmam. Kon ñun suñuy kilifa lan am bu wér a wér, tey mu neex ñu lool. Maam Mor Jaara bi ñu jàngee xam gëstu ci leen ko gën a bëgg bu wér a wér. Kon nag forcé wuñ ko kenn, ku nekk ka la Yàlla tànnal, ku nekk sa kilifa. Ñun Yàlla Maam Mor Jaara la ñu tànnal, te Maam Mor Jaara daana wax am nag bëgg bu Yàlla dogalugut, waaye bu Yàlla xasee dogal lam dogal rek laa bëgg. Ku mel noonu nag loolu la ñuy roy ci moom ngir la nangu dogal. Fi may jeexalee mooy lépp ci nit ñi nee nañ ay jullit lañu, nee nañ ay jullit la, rawatina ay murid la, waaye dañoo xam ne sarti ngëm am na boo ko juróom bennel mooy gëm ab dogal. Lu tax nga ne ab jullit nga te ab dogal moom na ko sànq, mënoo ne ab jullit nga di këpp këpp di julli woor te foo fekk dogal bi Yàlla sànni ko. Gis nga ak bokk yonent bi alayhi moo gën ñëpp te am na ko. Ku ne xam na ne Fatima doom la, Aminata yaayam la, Abdallah baayam la. Ku mën a doon ku ne ci aw nit nga jaar. Sëriñ Tuubaa doonu koo xam daa xëy xëy na cëpp boo bu doon boo loolee kon ñu tumal ko. Sëriñ Tuubaa ci biiram nag saxal na baax ak bokk ngir ab jaam la kuy nangu dogal bi Yàlla bu wér. Ndax wax na ci Muxaddamaat daan ne nahaani hubbullaahi ni'mal muhaymin anil mayli an maxtira wal xaq aqmanu. Bëgg gu ma bëgg sama borom ma tax du ma jeng mukk jëm ci li ma tànnalul. Kon ma ngi lay orienté bul jeng mukk li la Yàlla tànnal yem ci. Dégg nga daan ne li gën a yee ci ñu lay topp mooy wal xaqu aqmanu. Kon ak dëgg moo gën a yee ci lu ñuy topp. Kon Sëriñ Tuubaa waxuñu ay xorofaat, waxuñu ak tàppale, waxuñu ak mbañante, mooy ak dëgg la ñuy topp ak ku mën a doon. Ñun parparloo jëm ci kenn, ku mën a doon boo waxee dëgg ñu ànd ak yow, boo waxee ak safaan ñu bàyyi la ak safaan. Ñun loolu la ñu doon ci ñëpp, parce que ak jullit du parparloo. Xutba bi mujj wax muy xutba wam sa sin, ma ngi ciy wattandoo ak parloo ak parparloo moom Sëriñ Tuubaa. Bu ngeen demee ci xutba wam sa sin ba da ngeen ko ci fekk. Kon nag nit ñi nan jàngi buñ bëggee wax ci penc, boo bëggee wax ci penc jàngoo yaa ma leen sam fecc, waaye du fa la neex nga fecc. Ñoo ngi jéggul baax. Salaamaaleykum.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi biral sama cant ñeel sun boroom tabaraka wa taala, di julli ci ab yonentam bi gën a tedd di seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di jaajëfal sunu yaakaari tey ak ëllëg di Cheikhana Ahmad al Xadim, di wax jaaraama maam borom Saam mi nga xam ne mooy sunu bunt ci moom, di sunu bunt ci sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci jataay bi, di sant Yàlla bim nu ci boole. Li waral jataay bi nag, Sëriñ Baara mi njëkk jël kàddu di sunu rak wax na ko ba noppi. Bokk yi fi teewe yépp, ñii di ay rakk, ñii di ay doom, ñoom ñëpp ñi ngi teew di ko déglu. Jataay bi nag ñu xamle ñëpp ne bala ñoo dugg ci linnu ci sase, ñu xamal ñëpp ne dañ ci am ndigalal Sëriñ Cheikh Ismaïla Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa borom Saam. Gannaaw bu yëf yi xewee, wax nañ ay kàddu yuy dalal, waaye sëriñ Mamor moom Sëriñ Sidiya Mbacke mi moom Sëriñ Baara Xurija moo jokkoog Sëriñ Cheikh Ismaïla biig wax ko liñ bëgg a def muy ak leeral. Noonu toogun fi di tontonte ak a dàgg sante, dañuy leeral rek li nga xam ne moo lënt. Leeral li lënt jooji nag moom la sëñ Mamor Sidiya laaj sëñ Cheikh Ismaïla biig ndigal, mu jox ko ci ndigal. Moo waral sun jataay bii tey. Di sant di gërëm. Li ñu war a leeral nag ñun du lenn lu dul wax rek njël beenu borom Saam ak Sëriñ Tuubaa, ndax bari nañu mump lool nag, bari nañu mump.
Borom saam Yàlla dafa dogal moom la sëñ Mor Anta Sali féetale woon nijaayam sëriñ Mbusoobe mi bokk ak soxna Jaara ñaari wayjur. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul Yàlla dafa dogal moom la sëñ Mor Anta Sali féetale woon boppam. Kii nekk ak baayam ca Mbàkke Kajoor, kii nekk ak nijaayam ci Mbàkke Bawal. Kon amoon na diir boo xam ne bokkuñu woon nekk, kenn ku nekk fa nga nekk yaa ngi fa nekk ci ndigal, topp ci gannaaw kay sa kilifa. Waaye bi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nekkee Mbàkke Kajoor di jàppale waajuram wa ca daara ja muy sëñ Mor Anta Sali, xam ngeen ne borom daara ju mag la yoroon. Bi fi sëñ Mor Anta Sali jógee, sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafa wéyal daara ja, wéyal njàngale ma. Ña ne woon ca daara sëñ Mor Anta Sali itam ca jamono booba wéy ak sëriñ bi, sëriñ bi yor leen di leen jàngal. Waaye bañ ca tegee at gannaaw demuk sëñ Mor Anta Sali, daa am ndigal lu dikkal sëriñ bi bàyyi ko ci suñu borom tabaraka wa taala ngir mu yeesal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sëriñ bi nangu gum nangu kilifteef ak fonk gumu fonk magam ji ñuy waxtaane tax na bam jotee ndigal ci suñu boroom ngir yeesal sunna sallallahu alayhi wa sallam, kam ca njëkk a waxal mooy magam ju tedd ji di sëñ Mor Jaara. Nam ko defee dafa woo ka ñuy wax sëñ Ndaam Abdourahman Lo. Bi mu wooyee sëñ Ndaam Abdourahman Lo dane ko kaay demal ma Mbàkke ci sëñ Moorum Soxna Buso yotal ma ko bataaxel, wala boog fa sëñ Moor ne. Am na ñu ne xuru Mbàkke la ne woon, ñi ni Saalum, waaye fu mu ci mën di doon rek sëriñ bi yabal na ko ne kaay demal ma ci sëñ Moorum Soxna Buso yotal ma ko bataaxel. Bataaxel ba sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ma ngi ca bind min Muhammad ibni Muhammad ibni Habibillahi ila axihi shaqiqihi Muhammad ibni Muhammad ibni Habibillahi. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bu daan bind leetar magam ji day mel ni kuy bind leetar boppam. Mas naa dégg sëñ Cerno Gelongal di ko wax ne sëñ Tuubaa buy bind leetar sëñ Saam day mel ni kuy bind leetar boppam, ndax ñoo bokk tur yi, bokk ñaari waajur yi. Waaye bi mu àggee ci ila axihi shaqiqi Muhammad ibni Muhammad ibni Habibillahi, da caa teg ne bismillahi arrahmani irrahim qaala Allahu taala wa anzir ashirataka al aqrabin. Daal ne ko li tax ñu tàmbalee ci laaye ji bataaxal bi kat, sama sang ba sallallahu alayhi wa sallam ba ko suñ borom di wooteloo diine ji, daf ne ko njëkkeel sa bokk yi la gën a jege, te yow yaay ki ma gën a jege, moo tax ma di la xamal ne bataaxal bi kat li ko waral, amarani rabbi bi an usarrixa bi annani malazun wa ximan wa mafsaa wa man araada alxayra fi kiltayi daarayni falyalus bi wassalaamu ala man ittabaa alhuda wassalaamu alaykum wa rahmatullah. Loolu ci ñi déggul arab bi, sëriñ bi dafa wax ne sama boroom xamal na ma, sama boroom digal na ma ne naa leen yëgal ne te leeral leen ne man mii kat ab wéeruwaay la, te dib làqukaay, te dib rawukaayu ku tiit te bëgg foo rawe. Sama boroom ne ku bëgg yiwu àdduna ak alaxira, képp ku bëgg yiwu àdduna ak alaxira na wéeru ci man mii. Yàlla na jàmm nekk ci képp ku topp njub gi, Yàlla na jàmm nekk ci yow mi ma yónnee bataaxel bi. Daal di jox bataaxel ba sëriñ Abdourahman Lo, mu dikk yot ko sëñ Moor Jaara fa mu ne. Sëñ Daam wax na ne bi sëñ Moor yëree bataaxel bi ba noppi daf koo taf ci dënnam ba yàgg mu teg kayit wi, yootu daaji rocc ci weneen kayit bind ca, daal ne Abdourahman yow it kaa yotal ma ko bataaxel. Waaye bind ci bataaxelam moom sëñ Moor, min Muhammad ibni Muhammad ibni Habibillahi ila cheikhihi Muhammad ibni Muhammad ibni Habibillahi. Kon day mel ni fa sëñ Tuubaa bindoon ila axihi shaqiqihi, moom sëñ Moor bam ci yegsee da ko remplacé ila cheikhihi. Sëñ Moustapha Sy Murid Sadix mi ma jàngal, nga xam ne fa laa bind kaamil jàngi fa xam-xam, bu ko masaa nettali danaa ko xanaa kooku joxe na boppam. Ñu ne ko waaw, mu ne waaw, daa bind bind gën a wóor, ila cheikhihi la bind. Noonu la ko sëñ Moustapha Sy daan nettale. Daal ne ba mu waxee loola moom sëñ Moor ila cheikhihi Muhammad ibni Muhammad ibni Habibillahi, da caa teg ne noo ngi lay seereel ne xibaar bii nga nu dikke tey bëgg nañ ko ba fa mbégte yam. Di la seereel ne xibaar bii nga nu dikke tey nangul nañ la ko ci biir ak ci biti. Di la seereel ne xibaar bii nga nu dikke tey bu laajee fetal jihaar, noppi nañ ñun suñ jëmm yi ngir jóg fetal jihaar ci sa tur.
Noo ngi lay seereel ne fii nu nekk tey bu nu fi fanaanee sa ndigal la yow rek la ñuy déglu. Yàlla na jàmm nekk ci yow miy njub gi. Jël bataaxel ba teg ko ci loxoy sëñ Abdourahman Lo. Sëñ Abdourahman indil ko sëñ Tubaa ci Mbàkke Kajoor. Sëñ Ndaam nee na bi mu joxee bataaxelub sëñ Moor bi sëñ Tubaa, na sëñ Moor defoon la def moom it, ba mu ko yëree ba noppi da koo taf ci dënnam moom sëñ Tubaa. Waaye ba yàgg mu daal di yëkkati loxoom ba, baaraam ba jëme ko daal ne alhamdulilahi, lii de ak listixaar la woon. Sama borom mi ngi may xamal ne ku nam ma jariñu da nga def nii sëñ Moorum soxna bu so def. Abdourahman mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ni sama borom bëgg ab jaamam mel ni sëñ Moor danee mel. Moo tax bu defee nii mooy wane ne ku nam ma jariñu da nga def ni mu def. Abdourahman mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kaay dellu Mbàkke te ànd ak maag Mouhamadou Gueye jëmooy mii, ngeen jaar curu ngeen sa ndey dañuy wax Ramata Sekk, doomam jom fa am di soxna Njaay Surang, yaag Madou Gueye jëmooy ngeen teg ko ci fas yotal ma ko sëñ Moor ca Mbàkke. Daal ne ko Abdourahman, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko li ma tax a ñëw ci jaam ñi muy marale leen ak seen borom, sëñ Moor moom dama ko cee fekk. Waaw, lii la ko wax. Daa koy jox, daal di koy jox ndigal mu ànd ak sëñ Madou Gueye jëm mooy tegu ci yoonu curu ngeen ci wetu Kokki. Waxoon nañ ma turu dëkk ba, maa ko teewloo tut, mais sëñ Moustapha Si daana tudd sax turu dëkk ba. Waaye Ramata Sekk mi bokk ak maam Mara Muur Sekk ndey ak baay moo fa doon sëy, am fa ku ñuy wax Soxna Njaay Surang. Kookee la leen sëñ bi doon jëliloo teg ko ci fas yót ko sëñ Moor ci Mbàkke. Maam Mara Muur Sekk mi bokk ak Ramata Sekk mooma ndey ak baay nag moo jur sëñ Ndaam Abdourahman Lo. Noonu nii la demee. Ah, bañ dëddee, sëñ Tuubaa daal di door a woo feree ca kër ga, ñaa xam ne ñoo nekkoon ci daara sëñ Mor Anta Sali te mujj féeteeg moom, ne leen ah, dafa am lu fi gaar de. Ñu ne ko mun leen sama boroom daf maa xamal ne rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Bis ni ki tey kat tàggatal sa mbooloo mi ci himma, muy yitte ju kawe ak pas-pas, waaye bul yemati ci bindu kese. Daal ne leen li tax ma dajale leen kat mooy ndigal lu jóge suñu borom jaar ci sama sang ba sallallahu alayhi wa sallam. Daa leen di répété lam bindoon sëñ Moor ca bataaxal ba, mooy amare ni rabbi joojee bi an usarriha ba fa mu yem, ndax damay bañ a guddal. Ba mu daaneelee sëñ Moustapha Si nee na mbooloo ma ne tekk, kenn waxut, kenn jëfut. Ba yàgg nee na sëñ Adama Guèye moo jóg, moo njëkk a jóg ne ko man de ànd na ma ak yow ci lii nga nu woo. Waaw, nee na ba mu ko defee sëñ Ibrahima Sarr Njaañ moo jóg tege ci ne ko noonu it ànd na noog yow ci lii nga nu woo. Kaleen ñetteel muy sëñ Masamba Diop Sam ne ko noonu it ànd na noog yow ci lii nga nu woo. Muy ñetti képp nee na ñoo nangu jantub keroog, keneen ñeenteelu leen. Ba Yàlla dogal sëñ Ndaam Abdourahman jóge Mbàkke mook sëñ Madou Gueye jëm mooy ci yónent ba leen sëñ bi yónni woon. Biñ dikkee sëñ aksi, sëñ Tuubaa ne ko Abdourahman dem ngeen ba ñëw? Mu ne ko Mbàkke dem nañ ba ñëw. Ana sëñ Moor? Mu ne ko ma nga fa rek di la sant ko gërëm ci jëf ji nga ko defal, waaye mi ngi lay feddali ne lam la waxoon yow rek lay déglu. Mu ne ko alhamdulillah, fere yi wax nañ la li fi gaara. Mu ne ko waaw Mbàkke, dafa mel ni ñi ngi may wax ne dafa am lu fi yees luy nirooku jaayante. Mu ne ko waaw, mooy la ma lay yebaloon ci sëñ Moor, damaa jot ndigal ci sama borom ci yaatal gi. Mu ne ko de Mbàkke kon danoo bëgg dal di jaayante joxe suñu bopp. Mu ne ko bismillah. Sëñ Daam dal di sukk jébbalu jaayante. Sëñ Madou Gueye jëm mooy mii nga xam ne moom la àndaloon sukk jébbalu di juróomeel. Sëñ Moustapha Si daal ne sëñ Ndaam bi mu jébbaloo mooy ñeente, moo leen ñeenteel, mooy ñeenteel ñett ña jotoon na ko. Sëñ Madou Gueye jëm mooy juróomeel leen. Na daal ne sëñ Madou Gueye jëm mooy nag nekkutoon moom ci daara sëñ Mor Anta Sali, daa ñëwoon rek di seet si sëñ bi, am lu ko suñ borom wanoon ci mbirum sëñ bi, mu di ko gëstu ba agsi ci moom far lii fekk ko fi. Waaw, nee na foofu la njëbbal tàmbalee nag di wéy di wéy di yokku di yokku. Mu ne mu wax ne boo demee sax ci yenn téere yi lu ci demee Irwa u Nadim mi ngi natt naa ba sëñ bi waxee loola, am na ñu dem ne dañuy dem wuti feneen fu ñu jànge, ndax sëñ bi dana leen képp ku fi jàng rek indi woon na nga dem wuti feneen foo jànge, foo ko sàkku ji xam-xam. Ku bëgg a dox ci suñu dox bii muy dem ci Yàlla nag na des ak noonu, mooy xataa maalal amru ila zahabil julli wa baqaa'il xulli. Boo demee ci Irwa u Nadim ci yenn téere yi da nga ko fa fekk. Nee na dafa mujj ña doon dem ne dañuy wuti fu ñu jàngi, dañoo mujj di dellusiwaat ci sëriñ bi ba kër sëriñ bi mel ni yoonu marché yooyu si Moustapha Si moo ko ci daa yokk. Waaw, nee na loola di dem nag ba ca déwén sa, ca weeru koor wa, jàmbaar ju mag ju ñuy wax Cheikh Ibrahima Fall, fekk na moom it am na lu ko suñ borom man ci mbirum sëñ bi, muy wër sëñ bi te gisagu ko, di ba agsi fu ñuy wax tey ba Dakar, daje faa kam fa dajeel. Am nay ixtilaafaat, Waaye ala kulli xaal daje fa kam fa dajeel ba kooku yóbbu ko ci sëriñ bi. Am na ñu ne sëñ Adama Gueye. Ala kulli xaal ba mu ko yóbboo ci sëriñ bi, Cheikh Ibra daal di jébbalu. Nee nañ 39 nit la fa fekk, Cheikh Ibra dikk ñeen fukkeel leen. Daal ne waaye nag am nag wuute, ndax am na ñu ne 39 yooyee kat ku ñuy wax sëñ Omar Diop ci Mbàkke moo leen ñeen fukkeel, Cheikh Ibra di 41. Daane lu ci mën di xew rek nii la demee, yoon wa di yokku ba ci suñ jonni tey ji. Kon yaakaar naa li tax may nettali xissa bi ak leetar bi ak dama bëgg ñu xam ne xeeti wax yi faral di am te sëñ bi doon ci leeral léegi ak leeral mooy dara xasuwu ci. Dañoo war a jàngaat histoire, xam mbirum sëñ Moor, ndax sëñ Moor bi ko sëñ Tuubaa di wax bataaxel bi di ko wax mbirum woote bi ak yeesal suñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, booba sëñ bi publié wu ko. Kon bu ñuy wax ci njëkk jébbalu mooy sëñ Moor Jaara. Léegi nag mën nañ ne gannaaw publication bi nag sëñ Adama Gueye, loolu noonu la mbir mi tëddee. Lii rek laa ne woon naa ko leeral, ndax li matoon a leeral ci mbir yëpp sëñ Baara leeral na ko ci kanam bokk yi. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu ñëpp ak di ñaanal suñ kilifa yi nekk ci bopp yoon wi, muy sëñ Muntaxa ak sëñ Cheikh Ismaïla ak ñu demee ni ñoom, suñ borom gën leen a yàggal, gën leen a wéral. Yéen waa kër sëñ Baara Xureja nag, maa ngi leen di naw, maa ngi leen di fonk, gën a fonk sax laay wax. Yàgg naa leen a naw, yàgg naa leen a fonk, waaye dama man na maa wax ne yéenay soldaari kër borom saam, ndax engagement bii ngeen jël, wax dëgg Yàlla kër gi yaatu na lool, waaye kër sëñ Baara Xureja ñoo ko fi def. Tey yu mel nii yàgg naa koo dégg, tey la nag la Yàlla door a dogal ma bokk ak yéen jataay ci lu mel nii. Daanaa fi ñëw màggal.
Bu ma amoon conseil bu ma leen di jox mooy balaa ngay dem di ñaan lu ji, d'abord nga xool ndax li ngay ñaan lu ji jar na ko wala jaru ko. Parce que xam nga tëdd rek yeewu sa yaram diis nga ne dañ maa liggéey, te nga fanaanee, ma bañ a tooñ sama mbokki peut-être maçon yi, nga fanaanee yenu ay saaku, nga xëy yaram bi diis nga ne dañ maa liggéey. Boo demee suba, boo demee ñu jox la saafara, boo sangoo, boo ñëwee, boo tëddaatee guddi rek sa yaram bi dafay diisaat. Parce que du problème mu ñaan, du problème mu liggéey, mais problème mu coono la. Foofu li nga war a def mooy peut-être lekk lu baax, après nga reposer wu, nelaw nelaw yu doy. Donc boo ko defee rek di nga am résultat ci loolu nga xam ne moom nga soxla. Beneen biit mooy alxuraan, pour nga am ci résultat da nga koy gëm. Mais dafa am nit ñoo xam ne Yàlla daf leen di wax lépp lu nekk ci alxuraan ci ñu war a jëfe ndigal, bàyyi tere, mais ñoom loolu seen yéen nekku ci. Mais bu ñu amee benn soxla nag bëgg alxuraan fajal leen ko. Xam nga Yàlla ñàkkewul noonu, ñàkkewul noonu fulla. Parce que maa ngi lay junju ci waxtaan ne la Yàlla bi muy wax ne wàcc naa ci alxuraanul karim saafara, waaye nag ñi nga xam ne ñoo ko gëm à 100%, ñi nga xam ne ñoo ko gëm à 100%. Kon jullit bi ci boppam pour mu jëfandikoo ci alxuraan bu baax am ci résultat, war na fexe ba mu am ci alxuraanul karim.